Gannaaw ba mu tekkee ndombal tànkam ci groupe des médias, Pape Matar Diallo wutali na groupe de presse bu ndem si yàlla si di Sidy Lamine Niass, muy groupe Walfadjri. Ni ngeen koy gisee ci image yile, Pape Matar Diallo dafa daal di bàyyi Sen TV ak Zik FM, ñëw ci Walfadjri. Li tax mu jóge Sen TV nag, lim ci waxoon dafa leer, mooy « Je laisse le silence faire le reste ». Moom Pape Matar Diallo moo ko xamle ci page Facebook am. Kon nag jamono ji li ñoo jàpp rek ci ay xibaar mooy li tax mu daal di démissionné ci groupe des médias, dafa amoon ab altercation bu doxoon digganteem ak Farba Senghor ci émission Ndoumbelane bay am ca Sen TV. Jamono ji nag mu ngi ci groupe Walfadjri. Lan la fa war a def, yan ndombal tànk lañ ko war a takkal, lépp daañu leen ko toppal. Bu ko defee ñu wax leen ana lan mooy ëllëgug Pape Matar Diallo moomu le ci groupe Walfadjri boobule.